Góor du lekk sama xaalis. Man góor maag ñaaxarañ loo noo yem, masculin du lekk sama xaalis. Dañ naan xale bi kaay ñu mbaraan ko, parce que gars yi dañuy ñëw bëgg nga invité leen. Dañuy ñëw, maa ñëw reer si sa kër. Léegi seen technique gabi sa kër laay reer si. Bu ñu ñëwee nga commandé leen beluga wala piazza, da ngay commandé beluga, ça te coûte maximum 100 000, 150 000. Nga invité leen reer. Bu ñu ñëwee reer sa kër, xam nga ñoom dañu baadoo la, ay parvenus lañ, ils sont pas intelligents. Dañuy ñëw reer si, ils viennent les mains vides. Yow da ngay dem kër ndaw si di ko doxaan, tu viens les mains vides. Loolu xel nangu na ko.
Indi woo fleur, indi woo bague, indi woo dara.
Indiwuñu fleur, indiwuñu bague, indiwuñu liyaasu million bi. Dañuy ñëw reer. Bu ñuy reer di indi ay kii nag, ay je veux pétillant, je veux xawma lan, di indi ay plaignant te amuñu ko seeni kër. Bu ñëwee pare naan la non, je veux la clim, dugg na fi génn fi, bëgg a ràcc sa néeg. Bu ñu yeggee sa chambre à coucher minimum jar na 3 millions, 4 millions. Ñu bëgg a yéeg ràcc fa. Bu ñu fa yeggee ràcc fa Mais tilimal say dara ba pare di la laaj ay serviette blanche ak ay eau chaude, amuñu ko seeni kër.
Tilimal sa drap.
Bu ñuy ñibbi naan la c'est que c'est-à-dire xaw ma waa impôt, non, waa trésor, parce que syndicat trésor war nañ jug ci gars yi. Gars yi dañuy ñëw di la mbaraan yow ndaw si, naan la waa trésor dama ko am. Non, dañuy ji non, c'est que sama xaalis, sama compte yi dafa am problème, waa trésor ñoo bloqué samay bon. Gis nga lii yëpp ay bon trésor la. Ba pare gars yi ils sont tellement inintelligents que yoroo foofu cash, ma signal la chèque. Après trésor bu ñu ma fayee Léegi yow da nga leen di jox seen cash, ñu yóbbu ko, nga bëgg a encaisser chèque bi di ci daw.
Pour nga jox leen xaalis.
Gars yi noonu la ñuy def. Léegi maa leen mayul loolu. Dañ leen di gis ci dëkk bi ñuy xànju di yor ay Mercedes, yoruñu. Barke borom daaru yoruñu, mën nañoo wax lu dul dëgg, gaaw na noo daanu, barke salaatu Astafurlah.
Gaaw nañu.
Maa la ko wax, yoruñu de, bu leen dugg ci ñoom, yoruñu.
Non, bi nga mujjee wax gaaw nañu la.
De yoruñu, duñu wax dëgg, gaaw na noo daanu. Moo tax ànduma ak ñoom, li bokkuma ak ñoom.
Non, yow
ànduma ak ñoom, nañ def nii ma def nii.
Oh.
Ah, lamb ji bu ñu yàq lamb ji waay.
Sama xel ñaaw na. Sama xel ñaaw na. Sama xel ñaaw na. Oh. Lay lay la laa amoon na fi.
Waaw, yaakaar naa ko de.
Amoon na fi.
Ah, man de sama xel ñaaw na wax dëgg Yàlla. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen daral seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi, di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di sëtu sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor ak ku ci am jafe-jafe rek da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacke. Mais day ñaan tamit day listixaar. Numéro téléphone bu baax bi moo nekk noonu. Gars yi, man dama xaw a joom mi, dama xaw a jaaxle te sama xel tamit ñaaw na, parce que man mënuma comprendre yow ngay expliquer loo xam ne maîtriser woo ko, nga di ko expliquer ak façon bi nga xam ne moom la ko ndaw si doon expliquer. Xam nga lii la Olof Njaay di wax naan waxkat dina wax ba làmbu kii woo mu ne du moom quoi. Xam nga, parce que tamit yow benn instant yaa ngi expliquer, mais li ngay wax dafa yaa ngi yow yaa ngi wili paane sa bopp di laa illa. Léegi yow nit dama yow da ngay doxaan nit ki, d'accord, da nga koy doxaan. Léegi lan ngay uti ci kaw ci biir néeg bi, jàll ci kaw lal bi ba tilimal darab bi ba laaj serviette? Ah, man de sama xel ñaaw na. Kon nii la affaire yi di demee. Ah, man waxuma de, ba léegi waxuma, moom moo wax, moom moo wax joxe ay explication ne gars yi nii ak nii ak nii la ñuy def. Du yéen yéen ko déggandoo. Dama bëgg mu leer rek. Moom moo ne gars yi nii ak nii ak nii la ñuy def. Buñ ñëwee di la doxaan, dañ naan la abal ma foofu xaalis sec, après abal ma liquide, après ma jox la sec. Après buñ ñëwee dañuy dugg sa néeg, yéeg sa kaw lal buy jar 1 million et quelque wala 3 millions, taqal sa darab oh ba noppi di la laaj serviette. Ah, mais xanaa lii du doxaanante rek. Ah, safar laa ngeen baal ma si wax boobu sax, mais ma affaire bi dafa xaw a luus, parce que nag man maa ngi déglu ndaw si ba mu yàgg ma naan waaw, man gars yi ñoom benn instant bu ñuy wax, est-ce que tamit duñu faral di jëfaru quoi? Parce que nag wax dëgg Yàlla am na yoo xam da nga koy wax ni nga yaakaar ne ki nga koy waxal moom ngay toroxal, mais fekk yow sa bopp ngay toroxal quoi. Vraiment en tant que jigéen daal, vraiment wax am na wax yoo xam ne oh sama xel ñaaw na trop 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 trop. Am na yoo xam boo koy wax sa bopp nga koy def, da ngay yaakaar ne ki nga koy wax moom mu ñëw àbbu la xaalis, jël sa xaalis, après mu lay dawloo.
Après mais yamal foofu sax garaawul, ñoom dañuy nekk di bëggante ak yow, après naan la abal ma xaalis, après naa la jox liquide, naa la jox sec, duñ la jox, d'accord sax nga yem foofu. Mais dem ba ci dañuy ñëw dugg sa néeg, taqal sa darab, laaj la serviette. Ah man de ku ma tane ci kaa bi na ma ci dimbali. Wax dëgg Yàlla kaa bi dafa jaxase sama xel mi. Waaw, man bi ma déggee muy expliquer nii, man dama ne may attention, mais ñun dafa am leneen lu doon xew ci dëkk bi te yëguñu ko, wala ñun dañ ñoo war a mise à jour. Surtout man moom dama yaakaar nañ ma war a mise à jour, parce que nag man affaire bi ma déggee muy expliquer, man dama ne waaw, man damaa jooy wala damaa sibiru, parce que yow yaa ngi wax di xaawi sa sutura, di gën a foncé, di gën a dem. Parce que tamit nag nañ waxante dëgg, nit ki loo xamul, fekke woo ko, dundoo ko, noo ci mën a amee benn expérience bi ba koy bay joxe détails yi carrément, dugg si biir néeg bi, taqal darab bi, laaj la serviette. Maanaam loolu nit ku xam ni xamu ci dara quoi, noo ko mën a toogee décortiquer ko noonu quoi. Ah après sax fin bi yaa ngi naan man moom léegi naan naa leen léegi xaw ma kenn du ma si lii ba noppi. Oh, fi ñu daanalee moo doy waar, daan ne gars yi baal leen ma de, damay expliquer rek ba noppi daan ne dañoo gaaw a daanu. Oh soxna si, jigéen day suturaal boppam. Ay waay ay waay ay waay, xanaa nit lii yëpp nag nit mënu ko wax ba noppi nag suñ ko laajee mu ne ko xawma ci dara, dañ ma kaa nettali. Oh ah lool lool, oh man daal affaire bi xaw na ma tuuse na ma lool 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 lool. Ah gaaw daanu, ay laaj serviette, taqal sa lal, uuf. Ah yow fi mu toll nii, yow li nga wax nii yëpp ban maanaam yow noo def ba xam ko quoi, yow noo def ba xam ne gars yi dañuy dugg sa néeg, dañuy taqal sa darab, dañ lay laaj serviette, dañoo gaaw a daanu. Ah man de gars yi man wax dëgg Yàlla man ah fii de la bët yam. Toroxal sa bopp mooy li xawi sa suturay bopp, wuññi say awitu bopp, weer sa bopp, te yow doo si bàyyi xel. Benn instant yaa ngi wax rek di dem rek, te yaa ngi def lu garaaw. Gaaw daanu, laaj serviette. Oh baal leen ma waay, billaay man damaa jaaxle fi mu toll nii. Te moom mooy wax, ah kenn forcé wu ko wax ji, kenn sosalu ko, kenn tuumaalu ko, moom mooy wax. Ah xam nga tey explication bi jëlul wax ji jëmale ko carrément ne man maa ko dund wala lii, mais am na yoo xam ne façon de parler quoi, yaa ngi comprendre. Xam nga ay gaaw daanu yooyu yow nit ku koy ah waaw, loolu kese la de waaw. Hey man daal xam naa ne ñi may seetaan daal laa xamul nu ma leen def, dama leen a rus daal, rus de waaye allahu akbar, sellalal. Ah Yàlla baax na, Yàlla doolu sutura. En tout cas nit moom boo demee ba egg ci niveau wu yow ci sa jëm bopp ngay xaawi sa sutura bopp. Ah Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla musal, doy na waar trop.
Je ne peux pas tout parler en français, mais vous connaissez mon yéene quoi.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas gi nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye géej naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, Waxtu woo ko takkee, takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Mokhtar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.